Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu ya razzaqu ya maliki yawmi wasqi ana. Fekki asina ajilan bil bishri Muhammadin hatta aqama kama. Sirru wa wahmin qina tawra wa tudib kama. Kasama wal araji wal hawu biya musharikin yow mushkana ajib wa sallam hasan Muhammadin wa tahli ba'akum bana subhana kama bi tasuna. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Siyaar ñëpp ci weer wi, ñaan Yàlla dafa ñu wala jantal fitra fawqa sawmi. Waa kay Modou dafa am ko laaj boo xam ne loolu mu déggoon ci waxtaanu école taris mu taal ja, waaw, gis Cheikh Abdou Khadre ne xam naa gis bi ku fi bàyyi ko bu yàgg nañ koy gisee yooyu. Waaw, loolu laaj la bu am solo lool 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 lool, ndax ci pas-pas yi subank yi la bokk. Gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe yàqasatan, gis gaa yu baax yi yàqasatan, loolu ab pas-pas la ci subank yi, expérience la boo xam ne ñoom dañ ko saxal ne am nañ ko, nga xam ne ku ca dox Yàlla mën naa am sax la ko Yàlla nañ ko gën a sax. Waaw, nu muy doxee nag ci subank yi, ñoom dafa am lu ñuy tuddee tatawur, évolution. Ba concept boobu lañ ko jox. Roo mën naa def évolution di soppaliku. Subank yi nee ñu 366 ay waxte, xawma 360 nangam, mën nañ ko def évolution, tatawur, doo nekk ci ay barab yu wuute. Loola bi fi nit nekkee ci kaw suuf la ak bi nit nekkee foofa, bi nekkee ba sax, loolu lépp mën naa def évolution roog yi ci roog yi ñu tuddee ci représentatif lay doon tamathul. Boo demee ci alxuraan, gaa yu bari dañ dul ba xel buñ ko dee déglu ba ñu ko yër, ñu di ko jàngat. Maanaa alxuraan dafa fa wax ne fa tamathala laha bashara. Sayyidina Jibril bi muy feeñu sayyidatuna Maryama Siddiqa ummu sayyidina Isa ar-rasul alayhim assalaam, bañ koy ba muy gisee ak moom, fa tamathala laha bashara, dafa soppaliku jëmmi doomu aadama. Yonent bi salaam, Seydina Jibril daana ñëw fi moom ala surati Daxiyil al-Kalbi. Loolu ñëpp xam nañ ko di ko jàng, waaye maanaam dañ ko dul bàyyi xel. Tamassul boobu ñuy wax représentatif boobu, loolu mooy tatawur ci ñoom. Waaw, soppaliku jëmm, nga xam ne roog yi mooy soppaliku jëmm, sol mbubb nangam nangam, melokaan yéen ko xamee woon. Da nga dégg sax ñu wax naan foofu ñuy wax diwaanu arifina billahi taala, Yàlla incha Allah boole ci ña fay dem ci nañ ko bëggee. Sëñ waaw, moom mag ñi dañoo wax ne da demoon ci Iblis sax garam si di Abbas Dabaax ni Cheikh Ibn Mubarak wax na ne Cheikh Abbas Dabaax nee na koo fa gis mu di fa indi mel ni mbubb boo xam ne rek kon ci waa barsàq la, xam ne wenn melo lay indi. Waaw, waaw, bu dee koo xamante ne ci waa adduna la moom mën naa indi mbubb yu wute. Loolu ñu tuddee représentatif wala boo ko évolution ak tatawur, moom la ko suufee ngi wax. Waaw, atamasul waxaan di ko wax atamasul atamasala laha bashara. Yooyu nag moom man damay wax ne nag koo xam ne da ngay ab suufiyanke nga. Dama waxoon ba soo jógee Caire 98, 99, xam naa wala 2000, sëñ Fallu Njaay seen maam ji ñu defar seen maam ak màggal Ak sax beneen nga def ñaar yaakaar naa ba ko ma demoon ci nag ba ma ci ba ma jëlee kàddu lu gàtt rek laa wax. Dama ne man de dama yaakaar ne murit mooy ku bëgg a doon waliyu salaam. Yaakaar naa kon ku ne murit nga de, yooyu nga xam ne danga koy dégg war nga caa am lu leer naññi. Mos naa koo wax ci gede gu ndaw ca suñ am di Buso waxtaan bu ma def man Cheikh naa jubbu leen ak Fallou Ndiaye ñu bañ ca demee. Ba def waxtaan ma may wax rek di soññee, jubluwuma ci sax barab ba. Dama wax ne philosophie bu dee wax bu joxeñee jubluwul fam joxeñ, daa bëgg li maanaam concentration bi nit ki mën a am concentration ba mën a jàngat loola. May leen falsafa nag, philosophie nag du dara lu may xel rek, waaw, bu jàpp ci baat bi. May leen maanaam neexal bu ñu nee fi am neexal de di wax ne ku mën a waat ne jiwaan am na neexal bi dana delluwaat fépp laa jul wax fépp. Gannaaw gede mooy xam-xam, mooy imaama ci murit gi démb ga. Kon su ma waxee loolu kon murit gi yëpp laa ci jublu. Mu ne murit gi it mooy tarixa yëpp laa ci jublu. Mooy tarixa it mooy képp kuy woote woo ne da ngay xeñtu mag ñi. Kon meew kon salaamu taala ala ibadihi lazina istafa.